Mame Mbaye, yow tamit maa ngi lay nuyu di la fay.
Waaw, sama xarit Mame Mbaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di wax ne fi nga dut sa baaraam foofu la.
Nuyu SETIX gépp nag, surtout di nuyu grand Ibra ak Mar ak Yaay Jee mi nga xam ni mooy suñu njiit.
Dëgg la.
Bu loolu passé tamit, maa ngi nuyu sama borom kër. Dëgg Yàlla, ndax su ma ku ñeme dañ laa dee.
Dañ laa dee.
Te bu ma tere woon it du ma dem.
Doo ñëw.
Parce que lu ma am gën ñëpp ndey ak baay ma ko gënal, damaa bëgg sama jëkkër.
Ndeysaan, dafa nopp jëkkëram.
Waa vrai.
Ah Faye, kuy nangu promotion canapé bu ba day fekk ne yow mi sa jëm bopp xamoo luy aar.
Dëgg la.
Parce que aar si moo xam danga koy jàng.
Te muy dëgg.
Jàng ko ba mokkal ko, nga doog a dem ne yow mi da nga bëgg a liggéey pour aar.
Dëgg la.
Da nga bëgg a ñàkk pour aar.
Pour aar, waaw.
Fekk na yow nga mbapat ko ba pare. Buñ la bëggee ne defal lii pour nga am lii nii, doo ko nangu. Pour lan? Yow sa am sa xam-xam nga am, sa doole ngay joxe. Kon dara waroon la mën a yóbbu sa fit.
Waaw, loolu Mame Mbaye, ci ni ma ko gisee, bëgg a siiw mooy gën a tax ñuy gën a xittal seen bopp ci loolu. Parce que romb ci koñ rek, yow gis naa la démb télé, loolu daf leen di neex ba nga xam ne dañ koy bëgg ba luñ leen wax mu jaral leen ko. Waaye ci sama gis-gis mooy, su ma sañoon képp koo xam ne yaa ngi def théâtre nga teye te dal, ndax defe naa njëkke loo xam ne lu bon la, mujjee lu rafet a ko gën.
Te muy dëgg.
Ndaxte bu fekkee ne yow dangaa nekk di théâtre, nga nekk nit koo xam ne tubaar fakàll da nga jongoma, am ku ñëw gis la ne la man daal sama théâtre bi yow laa bëgg tey jii nga nekk koo xam ne yaay nekk artiste complète bi, yow laa bëgg nga fës, nga daal di wane sa taar, daal di nungu.
Parce que yaakaar naa aar bi toll na foo xam ne nii xale yu jigéen tamit ñu ngi siy demee, ñu si demee, ñu si demee boo xam ne nii wax dëgg Yàlla métti na lool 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 lool.
Gis nga, loo gis ci àdduna ci yar la. Gis nga nit luñ la yare foo dem loolu nga fay yóbbu.
Dëgg la.
Booy dund te jiitaloo bëgge ci sa dund, xaar Yàlla te xam ne nit li nga xam ne moom la Yàlla rëdd ci jëwam, yàgg-yàgg dafay ñëw, munoo fexe ba doo ko am.
Te muy dëgg.
Surtout artistes yi, waroo mun a nangu yow ñu ngi lay santal si dara pour nga am lii. Dara na la ba bul siiw, sa xam-xam yow yaa ko moom. Da nga koo jàng nga mokkal ko, da nga koo tarbiyu. Mais ça ne va pas dire que ne da ngay jékki-jékki yow li nga jàng yëpp nga bëgg ko yàq ci benn journée, wala ci benn minute, wala ci benn seconde. Ñi naan damay wax sama mbokk jigéen ñi naan leen kaa leen ma defal leen lii nga siiw. Doo siiw, dañ lay jëriñoo ba nga sonn, ñu teg la fa dem wuti keneen.
Dëgg la.
Surtout seen producteurs yi nga xam ne ñoom ñoo leen di proposé, di leen producteur, di leen proposé ay rôle, naan la kaay ma jox la rôle nga defal ma lii wala nga defal ma laa pour ma jox la rôle bi. Loolu dafa doy waar si xale yu jigéen yi. Te xale yu jigéen yaa ngi koy def, dañu war a xool seen avenir ëllëg.
Soo nungoo su ne la waaw, mais affaire yi nangam lay demee, nii lay demee, yow lépp rek da ngay gis sa taar bi nga taar ak liñ la njëkk a jël, ñu bàyyi fa ne ñeneen ñi yow ñëw jël la, nga daal di gis loolu na ko non, loolu amul benn problème, loolu dalay yàqal.
Ndax promotion canapé, pour man ñi koy dund dañoo nekk ay xale, soit bëgg a feeñ yàkkamti ko. Mais Ibra kenn du ànd ak moom di yàkkamti ak maar.
Muy dëgg, ndaanaan la, waaw.
Gis nga fii nga ñu fekk ñu dañuy liggéey night and day.
Ñu ngi liggéey nice.
Waaw, dañuy liggéey guddi di liggéey bëccëg.
Proposé la loolu ba nga bëgg a feeñ télé wala nga bëgg a siiw rek, tax na nga tayle sa bopp wala nga joxe sa bopp si lu dul dara. Da ngay xool ëllëg ak si biir. Boo demee yow ba rôle boobu ba film boobu génn, casting boobu génn tey, nga proposé sa xel, yow yaa koy xalaat sa bopp, nga xam ne xel yow xam ne lii bi nga koy joué, bi nga koy def, li taxoon nga jot si métti woon na lool ci yow.
Ci yow lay këpp waat, ndax tey kooku la ko def, bés buy takki jabar du la takk.
Te muy dëgg.
Da lay tëddee ba pare bàyyi la fa, dem xool xale bu réglé bu toog mu jël ko soxna.
Ah waaw, parce que kaay waxal de, dofuñu de.
Ma defa ne nag di la woo nga bëgg a siiw, ñu lay jox benn rôle bi, yàkkamti tax ngay def loo xam ne ëllëg soo wéetee yow yaa koy naqarlu, parce que bànneex la boo xam ne wàccul lal, kon jarul yàq àdduna.
Moo waral li ñu naan acteur ak comédien bi.
Dëgg la.
Nit d'abord nekkal comédien.
Avant tout.
Bu la neexee nga dem nekk ji acteur.
Waaw.
Mais acteur bi mooy ñëw toog tem toogi ne teg la say tànk, yaakaar ne yaa ci nekk. Metteur en scène bi jël la teg la sa wet. Boo jàngee aar, gisoo metteur en scène bu lay gis di la proposer dara nga koy def, parce que da nga naan man lii dama ko jàng, dama ko mbapat.
Olof daa am lu mu wax. Parce que yaakaar naa jigéen bu bonee fenn, góor a tax mu bon.
Waaw, mais ji góor booy tamit jigéen tax mu bon.
Waaw, góor daal yëpp ñaar la. Parce que fi ñu toll nii, ku ne jigéen baax na, sa yaay tax.
Loolu la ñu wax.
Ku ne góor tamit baax na, sa baay tax.
Kon ñëpp a baax, ñëpp a bon.
Ñëpp baax, ñëpp bon.
Kon daal foo dem ko am na ko baax, am na ko bon.
Voilà, yaa ngi.
Xam nga lu tax ñu koy nangu? Dañoo bëgg a siiw.
Siiw.
Am na ñoo xam ne dañoo mën a théâtre, dañ koo mën ba mokkal ko toog.
Waaye duñ leen jël ndax li ñeneen ñi di nungu, ñi ko jàngul li ñu nungu. Ñoom ñi ko jàng xam ko duñ ko nungu.
Duñ ko nangu, waa.
Duñu leen, looloo tax duñ leen jël.
Te muy dëgg. Maanaam li nga jàng da nga koy fonk. Da nga koy xam li nga liggéey da nga koy fonk.
Bokkut ak lañ la seppee ne la fa day ji teg.
Te muy dëgg.
De un, buñ la tegee sur scène doo concentré wu.
Dëgg la.
Parce que yow da nga naan man dañ ma fi andi, dañ ma fay teg, da ngay bëgg di bajantu. Boo xoolee souvent ñoo ñëpp dañuy bajantu parce que li ñuy def xamuñu si dara.
Te muy dëgg, déggati naa dëgg de.
Xamuñu si dara, jànguñu ko, miinuñu ko, comprendre duñ ko.
Dëgg la.
Parce que yow ku góor ki, yow li ngay sant xale bu jigéen bii pour mu defal la ko, pour nga mën ko jox benn rôle, da nga koy xalaat ne bu doon sa rakk moo demoon fenn di wuti lenn, mu dem di wuti leen loo xam ne lu ko bëgg la wala lu ko soxla wala lu mu ñor la, ñu proposé ko lii pour ñu tëddee ko, ñu jox ko dox loolu. Est-ce que yow loolu bu ñu la ko defoon yow dina la, buñ la ko waxoon, buñ ko defoon sa sœur yow dina la neex?
Mame Mbaye, ñi producteurs yi nga xam ne dañuy produire théâtre yi dañoo war a dugg ci banlieue bi. Gis nga am na ay troupe yoo xam ne dañuy théâtre, ñi ngi foofu ak seeni élément yu mën a théâtre, yoo xam ne fayewuñu seen bopp, dañoo gëm seen bopp. Man sax man bëgguma dama wote casting nangam, ñëpp tailleur ba day ñëw, styliste ba ñëw, miss ba ñëw, nga tànn ka ci gën a rafet jël ko. Ñi mën a théâtre jëluñu leen. Ñi ngi ci biir banlieue bi ak seeni troupe, ku ci mel ne troupe bu Ibra Xalaat, Setix.
Setix, waaw.
Soo fa duggee gis fa ay théâtre Waaw, lan moo tax ñoom mënuñoo wàcc ci terrain bi, dugg ci biir banlieue bi, jël xale yi nga xam ne dañoo mën a théâtre ak mag ñi nga xam ne dañoo mën a théâtre, ñu jël leen teg leen fa?
Ay ndaan yu mag a mag. Duñ ko def.
Affaire bi du loolu, nañ liggéeyaat bu baax a baax.
Kon daal boo ko jàngee pare, waaw, surtout nga il faut nga jàng pare soo ñëw nekk acteur.
Boo ko
Fa la sens ba ëppee, fa la sens ba ëppee.
Waaw.
Ku wéet xam sa bopp.
Te muy dëgg.
Ku wéet rek xam nga sa bopp, parce que dañ lay woo casting nga ñëw taxaw. Xam nga ni boo woowee 1000 nit te soxla woo ci lu dul 15 personnes, yaa ngi naxe.
15 ëpp na, 5 personnes rek, 5 rek ngay
Waaw, yaa ngi naxe. Àdduna ñëw taxaw nga sempi ci nit ñi benn xale boo xam ne xam nga ni kii jongama la, am na lu mu bëgg, mi ngi ci kanamam.
Bopp bi feesul.
Waaw, bopp bi feesul. Te da ngay xam ne dara nekkul ci moom. Da ngay seetaan télé des fois di gis téléfilm yoo xam ne liñ ciy joué amul sens. La leen cay yóbbu mooy ay promotion canapé.
Ndaxte yaakaar naa li nit lépp looy def rek war nga si seetaat sa ëllëg. Parce que da nga War nga si sedd ëllëg, parce que da nga war a fonder am famille.
Sang seen der.
Yow ku góor ki tamit, yow mi koy proposé lii, war nga seet sa diggante ak Yàlla.
Waaw, xanaa di tàggataat xale yi rek, ñu gën a góorgóorlu, gëm seen bopp, gëm li ñu doon, xam fi ñu jógee.
Jërëjëf.
Jigéen amul lu dul boppam.
Te muy dëgg.
Te jigéen valeur la, dafa riche. Boo ko joxee ci mbedd mi rek amatoo valeur.
Te muy dëgg.
Nit romb rek nga ne moo booy bii boo ko wooyee mu nungu, gëmul dara. Waaye nit romb la nga ne gii kenn du ko tudd, dafa wex xat, kii de boo ko tuddee ba mu saaga la. Kooko tey jii buy takki jabar kooko lay dem takk, du dem takki ka fa ba toog.
Te muy dëgg, waaw.
Xanaa di gën a ñaax xale yi, di leen wax ñu góorgóorlu, xam ni milieu bi nekkul pour bon, milieu baax la. Parce que kuy yeete da ngaa war a yeewu.
Ak dëgg. Te muy dëgg.
Mais boo yeewul mënoo yee kenn.
Macha Allah.
Ma koy tëj nag di gërëm sama famille yëpp vraiment.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf.
Waaye nag di gërëm sama jëkkër, di ko wax je t'aime, I love you, gën ñëpp ndey ak baay.
Sa jëkkër, waaw, ndeysaan. Aca bokk kon ñu mu nekkoon lool kon.
Yaa fi nekk. Kontaan naa.
Jërëjëf. Kon kontaan naa trop.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Allez, ciao.
Ok, jërëjëf.